Di ñëw di wax ni dafa am lu am solo loo xam ne foog ñu bàyyi ko xel. Damay wax ni bu négee nii fekkoon ñun ñuy fekk ñu booloo nii pour xool lu charia doxee Sénégal, nañ xaar leen lu laal alxuraan. Xam ndax dégg ngeen li may wax de, maanaam néegi nii bu fekkoon ñu ngi xool ñu dañoo ne ñun ñëpp nii di xool nu ñuy def ba charia dox Sénégal kon ni ko yonent Yàlla Muhammad bëggee salaa salaam, kon kenn du laal alxuraan, dinañ xaar leneen lu laal alxuraan. Léegi nag dafa am lu am solo, il faut message bi leer parce que temps bi dafa gàtt. Mooy damay wax autorité compétente yi. Gis nga Ndeye Saly Diop bi nga xamante ni moom mooy ministère de la femme, de la famille et du genre. Du genre mooy parité, ci lañ koy dugal. Parité tubaab dafa toll ci góor ak góor, jigéen ñoo tolloo. Góor ak jigéen ñoo tolloo ci tubaab dafa toll ni góor di amee jabar noonu la jigéen di amee jabar. Ñoom foofu lañ toll, maanaam ak ngóor jigéen kese. Ñu waroon a booloo ñun bu yàgg fexe ba ministère boobu bañ fee am, Macky Sall def na ko fii, ñuy seetaan rek. Léegi nag ñuy laal suñu alxuraanu karim. Damaa bëgg mu leer ne ko autorité compétente yépp dégg. Ma ne même bu yéen bu ngeen jugulee, ñun dañuy jug te daara yi dañ koy tijji. Te bu ngeen yéexee daara yi dañ ko tijji, ñun dañuy jug. Macky Sall na tijji daara yi, na respecté sëriñ si, na respecté alxuraan. Ñu koy jox nag, ñu koy jox nag délai bu gàtt. Te ngeen xam ne xam ngeen ni yéen ñun fonk nañ leen, respecté nañ leen trop, waaye xam ngeen ñun suñu jug duñu leen tàggu. Bu ñuy jug moom duñu leen tàggu moom. Ay nit a ngi jug di dem ci buntu palais bi ndax ndox courant bu cher. Macky Sall ku ko tegoon loxo léegi rek gendarme ñëw, ku ko wax wax bu jàll baat tuuti rek gendarme moo la jël si. Waaye léegi kon Macky Sall daal moo supéré alxuraanu karim. Waaye ñun jullit Sénégal sàggan nañ de, nañ jug ñu jàkkaarloog Macky Sall ci boppam la ñu war a waxal, ndax moom mooy chef suprême, mooy magistrature bi gën a mag ci réew mi. Nañ jug wax ak moom mu bàyyi ñu suñu alxuraan bu mu ko laal. Na sàcc pétrole, na sàcc gaz, na sàcc courant, nañ sàcc xaalis réew mi, nañ def lu la neex, mais nañ ñu bàyyi ñu jaamu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lii nag dafa yàgg. Yàlla wax na ko Seydina Muhammad ni ko saay saay si duñu dem mukk, duñu deñ mukk ngir fay lislaam. Waaye saa yu ñu taxawee pour bëgg a fay lislaam, Yàlla delloo ci ñoom ak toroxtànge. Ma jël référence rek ci sa maam Seydil Hadji Malick, dafa wax ni wa yamkuruuna ixtiraaran zaaka dëbuhumu wa yamkuru llaha itmaaman li zullihim. Nee na saay-saay si wa yamkuruuna ña ngay pexe pexelu ixtiraaran ngir woru. Nee na zaaka woru googu nag dëbuhumu seen aada la. Am na koo xam ni mbon dafa nekk ci deretam, am na ñoo xam ni mbon seen aada la. Waaye la mu ca teg mu ni wa yamkuru delloo leen allahu Yàlla itmaaman ngir matal li zullihim yi ñeel seen toroxtànge. Sëriñ Maxtaar léegi nee na alam tara yii nu sànni gaa yi ak tabat yaddaa yii nu sànni gaa yi, ñi ci ne bu leen Yàlla bëggee dimbali nañu wàññeeku gaaw, waaye bu ñu bëggula dimbali seen bopp, Yàlla dimbaliwu leen, Yàlla ci boppam moo leen di supprimer. Olof léebu nag ni Yàlla bu rëddee nga effacé, Yàlla rëddaat nga ñëw ne da ngay effacé, bu rëddee Yàlla effacé la ci kaw rëdd ba. Mbokk yi, réew mii maam Cheikh Umar Fouti Tall daara ko for, Cheikh Seydil Hadji Malick daara, Cheikhul Khadim daara, Alhaji Abdoulaye Sow daara, Alhaji Abdoulaye Niass daara, Alhaji Mouhamed Lamine Zeynou ba ca Ayra Laaw daara, Ceerno Jamli ca Tabe Ngot daara, Ceerno Alfaaja ca Ñaabina daara, Alhaji Cheikh Thiam ca Fatick daara, wëlu yu yii nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi topp ci seen ginnaaw daara. Waaye adduna bi nag moo am nu mu demee. Rasul waxoon ni siiroo sayra zamanikum, dox leen seen doxiinu jamono. Yéen gaayu daara nag, bu ngeen yemee ci daara ji rek bàyyi noonu àddina, waa àddina ñëw bëgg a fëlëx daara ji. Kon faaw nu am taxawaay, faaw nu am taxawaay, faaw ñu doxee ko fit. Saay-saayu màkk sax dañuy xool jullit ñi, mais amuñu fit ci ñoom. Waaye ñoom seeni pexe dañuy dem ba bëgg leen a ñeme te ñemewuñu leen. Daan na ñëw ci yonent bi ni ko xam nga lu xew, seen alquran ji daa diis, seen alquran ji soppi leen ko, iiti bi qur'anin ghayri haza aw baddilu. Xam nga loolu tiitaange la, xam nga loolu wax ju jeex la. Kon mbokk yi, sunu sëriñu daara yii te réew mii ku fi baax dëgg daara nga génnee. Ay daara, daara, daaraa leen defar, daaraa leen yar. Ku jóge daara foo dem mën faa nekk. Boo jógee daara ni ngay comprendre àddina kenn xamul nu mu toll. Léegi nag ñun nitu daara Faaw nu am beneen taxawaay, taxaw am fit, ndax ki ñu topp ci ginnaawam te mu sos daara te mooy Seydina Muhammad. Sëriñ Cheikh nee na keroog bi Yàlla ne Seydina Muhammad iqra, jàngal, daf ne ko iqra, sosal daara. Daara ja nag yaa ngi koy sosee bismi rabbika, ci sa turu borom. Kon mbokk yi, nu amaat taxawaay. Daara ji am na ku laaj léegi ni ndax daara ji waruñoo dugg ci politique songante gaa yi, ndax daara ji waruñoo am ay député Assemblée nationale, ndax daara ji waruñoo jàkkaarloog waa réew mi nga xam ni lenn ci réew mi ak lobby bi nga xam ni il faut nu xam dafa am lobby boo xam ni mi ngi ci Sénégal dugg nañu, seen yitte dëgg mooy fay daara. Am lobby boo xam ni seen yitte dëgg mooy jël ndawi daara soppi leen, dugal leen ci yu bon. Léegi nag loolu ñun faaw nu taxaw ni ñu suñuy waajur aaree, nu aaree ko suñuy doom, aaree ko suñuy jarbaat, aaree ko suñuy sët yi war a ñëw ëllëg. Wasalaamu aleykum.